Bismillah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk mënandoo Alquranul Karim, insha Allahu taala tey mooy sunu ñaareelu jotaay ci jotaay yi nga xam ne dañ koo jagleel liir Alquranul Karim, ijj Alquranul Karim. Comme ni ñu ko waxee woon, mbokk jullit yi, insha Allahu taala programme bi daa nekk programme boo xam ne li ñaan Yàlla mooy buñ ko toppee bala ñu ko bàyyi, mbokk yi, ku nekk mën a ubbil sa bopp Alquranul Karim, téereb Yàlla bi, jàngal sa bopp Alquran ba sa xol sedd, nga tëj ko ndànk, dal di génn dem doxi say soxla. Mbokk yi, keroog xoroof yi xam ngeen ni bindoon nañ ko. Fi mu ne nii may wax ak yow nii, ñaari groupe yi yëpp, bu dee groupe numéro 1, ñoom mokkal nañ Fatiha, qul a'udhu bi nas, qul a'udhu bi falaq, qul huwallahu ahad, tabbat yada ak idha jaa nasrullahi fath, mel nañ doon tari barki démb. Groupe numéro 2 bi, Fatiha, qul a'udhu bi nas moom la doon tari démb. Kon incha Allah dañuy taxawandi foofu, daal di jël pause ci mokkal bi ci saar yu gàtt yi, ndax mbokk yu bëri jàmbat nañ ni ayatul kursi yi dañ ko bëgg mokkal. Incha Allah taala dañuy àndandoo ñun ñaari groupe yëpp dem mokkali ayatul kursi yi. Bu mokkali ayatul kursi yi ba pare, dal di door a ñëwaat nag continuer njàngam incha Allah ci saar yu suufe yi, dal di wutali kaw nag incha Allah taala. Tey jii kon mooy suñ ñaareelu dars ci jàng bi ñuy jàng ijji yi. Mbokk yi, teewlu leen ko bu baax a baax, teewlu leen ko bu baax. Keroog waxoon naa la ni arab moom fi mu wuteeg français bokk na ci mooy arab 28 lettres la am, français 26. 28 lettres yi keroog bindoon nañ ko fii ba mu yegg, bindoon nañ ko fii ba mu yegg. Léegi nag dañuy commencé nag tey nag di ko jàng benn par benn, benn par benn, bu nekk nga xam nin koy binde ak nin koy waxe. Ndax wax naa la ni la Alquranu Karim boo ko dee xool fa mu commencé ba fa mu yem, lettres yi ñoo ko composé. Mbokkam jullit mi, teelul bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy bind tey. Bu soobee Yàlla dinañ ci jël lu mat ñett ba ñeent. Keroog bi njëkkoon a bind mu ngi meloon nii. Gis nga lu mel ni aw rëdd la wu taxaw, ñu def ca kaw bopp. Gis nga bopp bi ni mu mel nag, bopp bi nag nii rek lay mel. Daal di koy maas, maas kaw yet ca kaw. Lii foo ko mën di gis ci àdduna bi, demal ba Màkk, demal ba Amérique, demal ba Afrique du Sud, nga ñëwaat Sénégal, foo ko mën di gis ci àdduna bi, xamal ni moo ngi tudd a. A la tudd, a. Mbokkam jullit, jàpp ko, a, jàpp ko. Nii lañ koy defee. Foo ko mën di gis ci àdduna bi, xamal ni la tudd. Ubbil Alquranul Karim nga xool ko. Ñaareel ba mooy bii moo ngi tudd ba. Moom laay tuddee palaat boo xam ne dañ koo teg. Mu sab ragalal Yàlla. Palaat boo xam ne dañ koo teg, benn nen nekk ca suufu palaat ba. Foo ko mën di gis ci Alquranul Karim, xamal ni moo ngi tudd ba. Boobu moo tudd ba. Loolu noonu, mbokkam jullit, bàyyi ci xel bu baax a baax. Boobu moo tudd ba, moo nekk nii. Foo ko mën di gis rek, ba la tudd. Ñetteel bi moo nekk nii. Ñoom ñoo niroole, kon ñoo niroo, waaye bii dafa am ñaari nen ca kaw. Xamal ni foo ko mën di gis mooy ta. Ta moom ta la tudd. Mbokkam jullit, jàpp ko. Bu njëkk bi a, ñaareel bi ba, ñetteel bi ta. A, ba, ta, ta, ta mooy ñetteel bi. Ma wax la ñeenteel bi moo nekk nii. Moom it ñoo bokk nu leen di binde, waaye moom dafa am ñetti nen ca kaw ba. Ñetti nen la am ca kaw, ñu maas ko. Bii moo ngi tudd sa. Mbokkam jullit, bàyyil xel bu baax a baax. Xoolal sama gémmiñ gi ni ma ko def. Sa, sa, sa. Noonu rek nga koy waxee. Boo ko waxee nu dul noonu, beneen xarfu dina ñëw, nga am problème ak moom, ndax benn bokku ci ak sa morom nu ñu koy waxee. Sa, gis nga bii boo koy wax kenn du ci dégg, kenn du ko ci dégg, kenn du ko ci dégg. Sa, gis nga làmmeñ bi, catu làmmeñ bi mooy génn mel ni lu tegu ci bëñëb kaw bi. Catu làmmeñ bi mooy mel ni lu tegu ci diggante ñaari bëñi kaw yi. Benn ngelaw dal di génn ci biir, nga wax ka sa, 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 sa. Noonu lañ koy waxee, mbokkam jullit. Jàpp ko bu baax a baax nag. Sa, mbokk mi, jàppal, gën koo jege, gën koo jege. Bii foo ko gis ci àdduna bi, xamal ni mooy a, a, ba, ba, ta, sa. Gis ngeen ko ni, mbokk yi? A, gis nga ka, bii mooy a.
Ba, ba moo nekk nii. Ta, ta moo nekk nii. Sa moo nekk nii. Sa moo nekk nii. Mbokk yi, dars baa ngi noonu. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan nan leen gën a jox dars yi itte. Nii ñu commencé nii, bu soobee Yàlla, buñ ko toppee, bu jeexee rek di nga mën a lire Alquran. Li ma leen di ñaan nag mooy ku nekk ci yéen yaa ngi kaamiru Alquran, del ubbi Alquran di xool yii nii nga si dajeeg moom, di ko xoolaale ndànk ndànk, di xool. Del ubbi kaamir bi di jàngal sa bopp, del jàng. Foo gis ah nga xam ne ah mu ngi nii, foo gis ba nga xam ne ba mu ngi nii, foo gis ta nga xam ne ta mu ngi nii, foo gis sa nga xam ne sa mu ngi nii. Allahuma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alamina innaka hamidun majid.